Bismillah naajo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalal Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke, ci ndigalal Sëriñ Seexuna Kan, Sëriñ Maxtar Njaay Xasaayit mooy am mbégte di leen yëgal bés bi ñuy màggal xasaayit foofu ci këram. At mu nekk mu koy amal, cinquième édition bi ren. Nee na mu ngi ko dara jàlle Sëriñ Xadim Kebe, waaye nag mu ngi ci woo Cheikh Ibrahima Fall dëkk foofu ci kër Ali Gaye, waaye di ci woo ki nga xam ne mooy Serigne Touba Seck dëkk foofu Daaru Salaam, di ci woo itam Serigne Touba Diagne dëkk foofu ci Daaru Xalim, waaye mu ngi ci woo itam Serigne Omar Seck dëkk Sambeen, di ci woo itam Serigne Balla Bey dëkk foofu ci Touba Tawfeex, di roy Serigne Khadim Kebe. Nee na moo leen di woo ci boobu lépp. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, ñu ngi ci woo góor ñi, di ci woo jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Serigne Makhtar Ndiaye Xasaayit nee na moo ngi leen di invité ci bésam boobee di am foofu ca Mboro Ngay Ngay 2, en face apias bi. Man daal la 8 mai Mboro dina saf sàpp ak xasida. Man de kenn duma ko nettali. Man Baba Faty Diop, xaritu yonent bi te sopp Serigne Touba borom, yàlla ñépp am jàmm.
Ay bàyyi ci soxna Mariama.
Lay lay la la, bismillah.